Bidaa bu rafet ak bu ñaamul si diine. Ente moo la gën a dégg arab. Mi ne kullu bidaatin dalala, kullu bidaatin dalala. Mi ne bidaa yépp réer la. Wa kullu dalala fi naar, lépp lu lay réeral safara la laa yóbbu. Yaa gën a dégg yonent bi arab. Waxut bidaa hasana, waxut bidaa sayyi'a. Mi ne kullu bidaatin dalala. Loolu tam boo ko jullit yi ay seen plan la yu ñu laa wax suñu la bëggee ndax yow mi nga xam ne sa jàng soriwul, ñu naan la bidaa hasana, bidaa sayyi'a. Xamal ne yonent bi nee na bi kullu bidaa, su doon bidaa hasana sayyi'a am na, yonent bi na ko wax. Beneen bi dañ laa wax ne Omar bun Xattaab dafa def bidaa si diine, naaudu billah. Mooy lan? Ñu ne la Omar moo njëkk a def talaatu tarawih, yonent musul koo def. Loolu wérut. Yonent bi weeru koor bu mu jotee génn na mu naafila ak saxaaba yi, saxaaba yu ndaw ñoo fa nekk. Beneen guddi bi saxaaba yi gën a yokku, beneen guddi bi saxaaba yi gën a yokku. Yonent bi mu bàyyi di génn si ngir lan? Mi ne dama ragal mu ma continuer di génn si, Yàlla def ko si yéen farata te doo leen ko antal. Gannaaw loolu yonent bi si boppam si làmmiñam moo wax: man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Képp ku taxaw guddi weeru koor nga koy naafila, ngom Yàlla tax ak saaku tiyaabu, Yàlla jégal la sa bakkaar yëpp. Kon lii naka la nekkee bidaa? Yonent moo wax képp ku naafila weeru koor ma jégal la sa bakkaar. Kon mbokk jullit yi, bokkul si bidaa. Beneen bi ñu ne la Bilal sax radiallahu anhu dafa def bidaa si diine. Lan mooy bidaa Bilal? Mooy Bilal su demoon jàppam su yaaxoon rek, su jàppaatee daf dee bees, daf dee julli ñaari raak. Ñu ne loolu yonent bi musul koo def, kon Bilal def na ko, loolu bidaa la. Loolu tamit wérut. Yonent bi bu demee aljana mu dégg tànki Bilal biir aljana, bu ñëwee la la ca Bilal? Mi ne ko: yaa Bilal, maa arja amalin amiltahu fi l islam. Mi ne ko ban jëf amalin amiltahu fi l islam, ban jëf si jëfi islam ngay def lu tax ma dégg sa tànk biir aljana? Bilal mi ne ko man saa yu ma jàppee rek dama dee dem ma julliwaat ñaari rakk. Su doon di diine, yonent daf ko wax ne lii du diine, bàyyi ko. Su doon diine la moo tax mu nekk diine, yonent bi ne ko ni ah loolu moo tax kon ma dégg sa tànk aljana. Kon su doon du diine, Yàlla dina wàccee ay alquran mi ne yonent bi waxal Bilal lu muy def ni du diine. Bokk jullit yi.